Bi nga xam moom mooy juge Mamadou Seck, dañ nañuy promettre que ni daañu paralyser bu baax a baax li nga xam moom mooy li jëm ci wàllum justice, ci li jëm ci wàllum yoon. Comme ni ñu ko waxee, les greffiers de jungle, juge Mamadou Seck et promettent de paralyser la justice. Waaye tamit nga xam ni moom mooy ginnaaw bi nga xam ne daal dinañuy placer sous mandat de dépôt ki nga xam ne moom mooy Ngagne Demba Touré. Ñu demaat ci yor yor la ñuy des ba tey ak tenue de la présidentielle yu 2024 yi nga xam ni président la ci ëpp nag, boo moytuwul responsabilité yi nga xamante ni moom moo ci am, boo moytuwul ñu ko nar a endossé mooy ñi nar a dem ci dialogue bi, moom mooy ñi nga xam ñooy candidat yi, moo xam spoliés yi la, moo xam candidat yi nga xam ñoo war a dem ci ay élection présidentielle, moo xam société civile également, moo xam homme religieux, comme ni mu ko waxee, mooy ñi nga xam ñoo nar a ŋànk gala dialogue ba boobee. Boo moytul, Baye Moussa, moo nar a nekk pataas bu tàng ñoom ci seen kaw. Boo moytul mbir yi nar naa retourné wu sax contre ñoom ci mbir yi, ci li nga xam noonu lañ ko daal di gisee. Kon ban jàngat ngay def ci greffier yi nga xam ne sànq rek yaa ngi koy laal, sànq rek yaa ngi ciy wax ni dina paralyser bu baax baax li nga xam moom mooy justice bi? Waaye tamit mbir mi nga xam moom mooy tenue présidentielle, am na ci loo xam ne mën na dem ba retourné wu contre mooy dialogueur yi.
Waaw, xam nga tey moo tax Khalifa, ñi war a dem pour wuy ji dialogue, dañu xool bu baax ci lan la ñuy dialoguer. Beneen bi ci desin mooy pataas bu tàng la ci ñoom ñiy dem, ci seen digg ak askan wi nga xam ne tey ñi ngi ubbi seeni bët ak seeni nopp di xool ñiy dem ak lu ñu fa war a waxtaanee. Mais pataas bu tàng la it ci kii woote dialogue bi, war a jàpp date bi te jàpp ko, lu tax mu dàq ko te ba tey leerul ci bopp kenn. Leeruñu ci bopp kenn koo xamante ni kañ la ñuy dem élection, lu tax ñu dàq loo xam ne nii daanaka liñ ñu wax, soo xóotalee sa gëstu wala sa xalaat di nga xam ne am na leneen loo xam ne nii waxuñu la ko, junjuñu la ko te ma nga ca gannaaw. Léegi nag ni muy doonee pataas bu tàng ci moom it, maam Khalifa, moo war a tax mu gaaw jàpp datu élection yi. Parce que warul privilégier dialogue, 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 dialogue. Li ñu soxla mooy privilégier date bi ngeen ma proposé, majorité candidat yi noppi pour dem ci élection yi kat ñoo ma ko proposé. Conseil constitutionnel delloo na ma cëggal guy gi, maa war a jël décret, jël naa décret bi, date sàngam bii la ñuy dem élection. Ay ca nag woo naa leen ci dialogue bés sàngam, ñëw leen ñu waxtaan, mais jàpp naa date bi. Décret bi daa waroon jiitu. Su jëloon décret bi, jàpp date bi, fekk ci candidat yi nga xam ne dañoo noppi pour dem ci élection yi te ñu valider leen. Su wootee dialogue, jàpp naa ne Khalifa ay la yéwén di nga gis ñu ko wuy ji sax, ñoo xamante ni bu leen woowul dinañ ko wuy ji, parce que dinañ xam ni kat jàmm ji muy woote, dal gi muy woote, situation bi mu bëgg a génn réew mi ci situation bi ñu ko dugal, damay jàpp bu boobaa dinañ jàpp ni kat ay la yéwén lu wér la, lu dal xel la, loo xamante ni xel mënees na koo nangu. Mais nag bu fekkee loolu amul, maam Khalifa, damay jàpp ni kiy wuy ji dialogue na def attention bu baax. Kiy wuy ji dialogue na tenir compte ci ay dialogue dafee amoon. Kiy wuy ji dialogue na tenir compte ni dialogue bi muy wuy ji, contexte bi mu yóbbu réew mi musul am ci réewum Sénégal. Musuñu fi dàq ay élection présidentielle yu mel nii, yu demee nii, ci contexte yu mel nii. Léegi nag dialogue boobu ñu lay woo, tenir ci compte ni yow mi fay, yow miy wuy ji, war fa dem waxtaan yi, xamagoo lan moo fay juddoo ëllëg, du añ du reer, te histoire dina la bind ni yow yaa demoon négocier ji nangam. Su fekkente ne la nga négocier doonul loo xam ne ni après dëppoo na ak li gën ci askan wi te askan wi bëgg ko, histoire dina la bind. Yow may wuy ji te dem ci principe yoo xam ni la la yóbbu yépp mooy noppi nga pour xeexal askan wi, bras de feral askan wi, pour waxtaan ak ñi nga xam ne mooy autorités yi nga xam ne ñoo ci am sañ-sañ, ñu jàpp date dem ci ay élection. Histoire dana la bind ni ëllëg kat diw bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo fëggoon ci taabal ji, wax li nga xam ne mooy kàddu askan wi bi mu jotiwul fa mu waroon a àgg, ñoom bokk nañ ci ña ko fa jottali ji dem toog waxal nañ nangami millions yi sénégalais ba la ñu doon wax ay la yéwénkat, loolu mujj naa dëppoo bëgg-bëggu sénégalais ya. Taarix, histoire dina la bind ëllëg, ñu lay nettali ni kat bokkoon na ci nga xam ni fierté nga, sak nga, royukaay nga ci jamono boo xam ni crise, tension am na, jafe-jafe am na, nga doon régulateur boo xam ni la nga cay wax dëgg lay doon, la nga cay dox dëgg lay doon, lu sincère lay doon. Loolu nag bu fekkee amul, maam Khalifa, li ci kanam temps bi waxtu yu néew moo ñuy àtte. Gannaaw altine wala talaata lay doon, danañ bàyyi yónni yàgg ba xam ñiy dem lu ñuy demee, lu ñuy wujji. Mais pataas bu tàng la ci ñiy wujji de, mais pataas bi mi ngi gën a tàngee ci ki ko téye bañ koo signé.
Ki war a wax.
Ma ni ki ko téye wax na ba pare.
Dégg nañ li mu wax.
Jour date bi, datu élection présidentielle yi.
Signature ba rek la ñuy xaar. Pataas bu tàng bi ci côté am la ëppee, parce que li tax mu dàq moo ko xam. Candidat moo parewul, xamuñu. Candidat am daa mënta gañe, xamuñu. Lu tax mu dàq élection yi moo ko xam. Lees waxu la nga ci biir. Léegi nag loolu yëpp bu fekkee dafa am pataas bi buy tàng ci ku mu mën di doon, ci côté boobu lay gën di tàngee ci camp boobu. Parce que nag maam Khalifa, dafa am loo xamante ne nii wax dëgg Yàlla musul am ci Sénégal, te jàppoon naa ni taarix dina ko bindal président Macky Sall. Biñ koy fal élection 2011, dafa bokk ci ñi doon wax naan quart bloquant, ticket présidentiel duñ ko nangul président Ablaye Wade. Manifestation suba, manifestation ngoon, manifestation guddi, manifestation bëccëg. Mu bokkoon ci ñi génn rocceeku dem wër réew mi yépp, xam seen jafe-jafe, laaj leen, waxtaan ak ñoom, campagne wër wëraat. Askan wi amoon ci moom yaakaar, fal ko ci 60 nangam pour cent. Jàppoon nañ ni buy jébbalewaat réew mi di jeexal mandaawam, dana dem ci ñi nga xam, dana bokk ci ñi nga xam ni réew mi dana ko tàccu, réew mi dana ko sagoo, réew mi dana ko sagal, réew mi dana ko sargal ba ëllëg bu amaatee xememteefu sax dellusiwaatoon taxaw dagaanaat te ay atam may ko ko. Su boobaa réew mi danañ yàkkamti sax mu ñëwaat. Mais ay la yéwén, situation bii ñu indi réew mi, réew mi lebalu ko, lebalu leen woon loolu. Situation bii ñu indi réew mi, réew mi àndoon na ak ñoom ci 2011 bi ñuy opposé wu di ko xeex ak président Ablaye Wade. Te sax fii ñu indi réew mi, président Ablaye Wade sax jotu ko faa yóbbu. Kon Khalifa, léegi nag lu ci ëpp ëpp solo mooy pataas bi ci moom la gën a tàngee. Pataas bi ci côté am la gën a tàngee, ndax moo war a jël date.
Ki jiite.
Du sànni pataas bi. Dee su ko wanaasu, te boo ko téyee da lay lakk. Kon nooy def pataas bi? Waxtaan ak ñi ngi ko séqal, di ko paasante ak ñoom, mu bañ a wadd ba keroog muy sedd, ngeen mën koo séddoo, kenn ku ci ne mos ci lim ciy mos. Te mooy fexe ba waxtaane dëgg-dëggi réew mi, waxtaane li soxal réew mi, waxtaane dëgg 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 li intéressé Sénégalais yi, te mooy luy delloosiwaat démocratie bu Sénégal, ñoŋal ko, ñu dundaat état de droit, respecté waat lépp loo xam ne ni day dëppoo àq ak yelleefu mbooleem citoyen sénégalais yi, ba réew mi amaat stabilité. Yaakaar yi demoon ba nit ñi amatuñ yaakaar, yaakaar yi delsi, xol yi tàngoon ñu ñeme koo wax, ñenn ñi di ko wax di dem kaso, seen xol giif. Ñenn ñi nga xam ne tey ñi ngi am xol yu tàng, am lu leen naqari te mënuñu ko wax, ñemewuñ ko wax, ñu ñëpp seen xol giif. Loolu nag lenn dong moo ko mën a indi, muy jàppal leen dat, woo leen waxtaan bu sincère, te it fexe ba ni nga ko ni mu koy faral di waxee, daa bëgg ba suy jébbale réew mi, mu jébbale réew moo xam ni da koy jébbale muy réew mu doon jàmm, nekk ci dal ak situation bu calme. Loolu nag moom kese moo am cëggal guy gi nga xam ne nii moo ko mën a jëmbat.
Au cas échéant, mën na dem ba dellu ci Conseil constitutionnel quand même.
Ah, en tout cas daal jàpp naa ni Conseil constitutionnel tracé na. Gannaaw moo ni ko woon mun ba mu ko laajee avis ni ko dama bëgg a wàññi sama mandat, jële ko 7 ans indi ko 5 ans, mu ne ko munoo ko. Ndax constitution bu Sénégal moo tracé. Mu yóbbu ñu 2016 def ay référendum, fexe ba tëj mandat bi, kenn mënul am lu ëpp ñaari mandat yu toftaloo ci 5 at. Conseil constitutionnel boobu tracé na, tànn candidat yi war a dem. Tracé waat na, delloo ko cëggal guy gi gannaaw bi ñu créé les tensions, crise institutionnelle yoo xam ne amu fi woon, dañ ko créé. Ah, mu dem assemblée ba mujj mbir ma ñu yóbboon assemblée dakkal nañ ko. Mu dellusiwaat Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel jébbalaat ko cëggal guy gi, ci moom la des. Bu jàppee date, Conseil constitutionnel arbitré ak Sénat, direction générale des élections, ñi ci war a am wàll ñëpp mën a tracé, arbitré, ñu dem ci élection yi. Su boobaa moom kii gagné ñëw, mu jébbalante ak moom lenge yi, mu ne ci jàmm, réew mi ne ci jàmm, mu ñuy dégg ci jàmm, ñu koy dégg ci jàmm. Fi mu toll nii loolu lañ mën a soxla, te cëggal guy gi daal mi ngi ci loxoom jamono jii ñuy waxee waxtu wi.